Waaw, saytaane bi nga xam ne moom la ñuy wax Iblis, moom mission yam matale na ko, mun naa wax loolu. Parce que boo xoolee li gën a bon ci li nga xam ne Yàlla daf ko tere, li ci ëpp ci nit ñi jamono ji loolu la ñuy def, muy maanaam yulli ay ayibu jàmbur, muy maanaam di wax ay défaut jàmbur. Te yow miy wax défaut jàmbur yooyu, da ngay jàpp ne amoo benn défaut. Looloo ci gën a garaaw, maanaam da ngay baaxal sa bopp ngir bonal ñeneen, ba nga xam te yow ñeneen ñooñu ngay bonal, ku ci tourné fayu mu metti la. Gis nga, maanaam nit ni ngay waxee ci nit dara ba bu la ko delloo mu metti la rek, loolu da nga ko war a moytu, ndaxte li nga xam ne buñ la ko waxee du la neex, wala ñu def la ko du la neex, boo ko waxee keneen tamit du ko mën a neex. Nit ñi faaw ñuy bàyyi xel loolu, maanaam li fi nga bëgg nit ñi teg la fa, il faut que nga teg nit ñi foofu. Maanaam ni nga bëgg nit ñi melo ko ak yow, il faut que nga melo ak ñoom noonu. Maanaam li nga joxe lag lañ lay delloo, li nga leble lañ lay fay. Wolof nag dañuy wax naan boo leblee ñu fay la nga mer, la nga leble woon dafa neexul. Kon maanaam fi mu bëgg a waxee mooy nit ñi il faut que ñuy jéem a delluwaat ci lan la Yàlla bëgg ci ñoom ba taxoon mu yónnee leen 124 000 prophètes, mu yónnee leen yenent yu toll noonu, yenent yi jóge fi muy yónnee boroom xam-xam yi di partager leeram ci yenn ci jaamam yi, ngir maanaam tamit ñu soppi wala ñu jàllale boog maanaam bëgg-bëggam moom ci jaamam yi ak li tax mu bind leen ba gënal leen ci li mu bind yépp, ba wutale leen xar yeeg nag yeeg ba yeeg fas yeeg yu demee noonu. Mais nit ñi loolu dañ ko fàtte, gën a jox favori nag seytaane mi nga xam ne waxoon na Yàlla lu bari ci ñun bi muy bind, naan da nga ne ko ndax da ngay bind nit ñi ñu wàcc ci suuf si di yàq suuf si, ndax da ngay bind nit ñi wàccee leen ci suuf si ñuy rayanteeka xastanteeka def loo xamante ni que ne comme jinne yi fi jiitu woon, ba Yàlla naan leen xam naa lu ngeen xamul. Kon loolu du ma fa xóotal parce que loolu xeetu Alxuraan la, boo ci duggee mun naa ci xóotal lu bëree bëri, mais damay jàllale lool rek pour wax la leen kon Yàlla bi muy sàkk sax am na ci ñoo xamante ni que ne ci malayka yi gisoon nañ ne ñun ñi duñu amal Yàlla njariñ sax ci kaw suuf si, te loolu moo commencé di feeñ parce que Yàlla wàcce wuñu woon fi pour ñuy xasante, yulliwante ay ayib, ku nekk foog ne yaa gën sa moroom, ku nekk foog ne maanaam yow yaa yeyoo xas sa moroom wala wax ko nag su dul noonu. Am na ñoo xam ne dañuy xas seen moroom ba koy saaga, am ñoo xam ne dañuy xas seen moroom di ko traité de tous les noms, di ko ba koy wax sax ay mbaam ak ay xaj ak ay góor jigéen ak yu demee noonu. Te nit baaxowul loolu, nit baaxowul xaste, nit baaxowul wax lu ñaaw moroom nitam. Da waxuma sax ay affaire di jullit ak ay kudul jullit, nit laa wax, nit baaxowul wax moroomu nitam lu safaanoo loo xamante ni que ne lu dul njariñ, lu dul lu koy jariñ, lu dul mu def ko ni boppam. Yàlla loolu la jàngale, ah mais nit ñi léegi dañuy bàkku, maa la gën, maa la gën juddu, maa la gën famille, maa la gën lii, maa la gën laa, alors que Yàlla nee na ki gën ci nit ñi mooy ki foog ne ñëpp a ko gën. Mais yenent bi Yàlla tagg ko ci mun a julli, tagg ko ci mun a woor, tagg ko ci mun a joxe azaka wala muurum koor, te yenent bi xeetu jaamu Yàlla yooyu yëpp amul kenn ku ko ci ëppoon, ku ko ci ëppale. Koo xamante ni que ne mboolem malaaka yi ñuy jaam borom bi sax moom lam ca am lu raw loolu la ca malaaka yooyu am, wala boog moom bu ko defee lu raw loolu la ciy am. Koo xamante ni que ne jaamu Yàlla daf ko jaral lu ne, moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku Yàlla tagg ko ci xeetu jaamu Yàlla yooyu yëpp benn. Ci lan la ko tagg? Jikko. Waaw, léegi nag lan mooy jikko? Jikko mooy lan? Jikko jooju nag la ñu bari nag ci Sénégal, ñu bari ci nit ñu ñuul ñi dañ koo perte. Da ngeen gis benn tubaab buy taxaw di xas moroomu tubaabam, di ko jaarale ci ay site internet, di ko saaga, di ko wax de n'importe quoi. Xanaa boobu peut-être ñuy yëngu ci côté nguur wala yu demee noonu. Mais li am Sénégal am ci ñeneen doomu Sénégal yi nekk ci yeneen réew dafa ëpp. Dañoo dem ba ñun dañoo perte li nga xamante ni que ne mooy valeur bi gën a mag, te ñun ñu ne ñun ñoo ko waroon am, muy maanaam waxante lu baax, waxante lu rafet, Te li ma gën a yéem mooy ay magum jëmm, ay mukallaf ñoo xamante ni que ne dañoo yor ay soxna, yor ay doom, war leen mën a yedd, ñoo koy def, ñoo koy def. Ay magum jëmm yuy xastante, di saagante, di traité ku nekk moroomam ay mbaam ak ay xaj ak ay nangam sangam, alors que kooku Yàlla nga ko bind comme yow, muy nit comme yow. Mais man loolu daf ma yéem, daf ma yéem. Ana muñ gi nga xamante ni que ne moom la Yàlla dénk nit war a nekk ci moom? Muñ googu anam? Nit ñi léegi dañoo jël làmmiñ yi def ko xeexukaay, te làmmiñ bu njëkk ba jaamu Yàlla moo tax, di tudd Yàlla, sàbbal Yàlla, di sellal. Ak nag foo munti bokk, nit donte nit nga rek, li la war mooy xam mission ban moo la indi ci àdduna. Mais ñu bëri dañoo foog ne mission bi ñu war a régler ci àdduna mooy fexe àdduna jag, fexe àdduna jub. Mais àdduna mënoo ko jagal, mënoo ko jubal. Àdduna jëf fi jaamu Yàlla bu set bu sell, ëllëg nga dee jóge fi dem àllaaxira gi nga xamante ni que ne li taxoon ñu wàccee la ci àdduna, nga door a lijjanti loolu. Loolu lañu war a lijjanti. Mais di baaxal, jéem baaxal àdduna ak nangam sàngam, nii naa fii la xar yi jaar, affaire yooyu nangam sàngam yooyu, il faut ñu jël ko tegee ko nële. Àdduna lenn rek moo fi nekk: rafetal, maslaa sa digganteeg sa moroom, lala sa Yàlla sant muy borom bi subxanahu wa taala, nga nekk ci loolu sa kémt laay kàttan, te xamante ni que ne ni Yàlla mooñee àdduna ala kulli aal ba koroog ñu fiy jóge, mission la, da nga fiy jaar dem, sa moroom ñëw jaar fi dem. Mission na comme da nga fiy jaar dem, sa moroom ñëw jaar fi dem, la nga fiy jot a def as néew na rafet. Àdduna yàggul. Am na ci ñoo xamante ni que ne di nga toog di ko wax wala nga koy def ba dem ba màgget di ko réccu. Am na ci yoo xam ne dangay dem ba say sët wala say doom ñoo koy gis di ko réccu. Am ci yoo xam ne di nga màgget xeetu coono, xeetu sonn goo xamante ni que ne la nga doon def ba ngay nekk sa digg doole naan faale ma kenn, foog ne kenn mënu ci dara, boo demee ba màgget ba tëlee ko, wallaay azim di nga ko réccu, di nga wéet ci néeg di ko réccu. Te loolu yëpp la koy waral mooy maanaam di xas sa moroomu nit, di dugg ci lu sa yoon nekkut, di wax ci lu sa yoon nekkut. Di yenent bi mos nañ ko laaj, man nag duma waaraate kat, mais des fois damay wax yoo xamante ni que ne nit ki faa mu dégg ko, jàngee foofu, xam ne tamit kon man ci lii ma nekk tamit xëy na maa ngi foog ne lu baax la, mais lu bon la. Gis nga li ëpp ci jullit, bu ko maandu rawee, maandu bu ko rawee, wax lu rafet raw ko, xoolal perte na léppam, donte day jullee ko woor ak naafila, def lu mënta def. Comprendre nga? Yenent bi biñ ko laajee lan moo gën a gaaw ci luy dugal nit ki àjjana ak lan moo gën a gaaw ci luy dugal nit ki safara, daf ne làmmiñam. Biñ ko laajee li gën a gaaw ci dugal nit ki àjjana, làmmiñam la wax. Biñ ko laajee li gën a gaaw ci luy dugal nit ki safara, làmmiñam la wax. Te xoolal xeetu bàkkaar yi ni ñu bëree, xoolal xeetu mooy Yàlla, njaaloo yooyu yëpp, xoolal ni ñu bëree, ni ñu mettee, mais nee nañ la fen moo gën a garaaw yooyu. Xoola aras ni mu dëgëree, nee nañ la fen moo koy yëngal. Te fen baa fen soriwul son fen du ay dem fenal kii fenal kii, déedéet. Fen mooy di wax loo xamante ni que ne sa yoon nekku ci, wala ngay wax loo xamante ni que ne danga waxoo ko ci kanamu nit ki nga jàkkaarloo ni bët ak bët nga koy wax, nga toog sa ruq rek jël sa téléphone di wax loo xam ne bu nit ki taxawoon bët ak bët doo ko ñemee wax. Yooyu yëpp dafa bokk ci ay xeet fen. Di wax loo xamante ni yow danga naan xam nga ko, te yow ba dañ la ko wax la nga dégg ko, nga ne noonu nga ko xamee, yooyu ay xeet fen la. Di wax loo xamante ni que ne yow da nga naan bañ koy toog wala bañ koy def yëpp, yow yaa xam nga nañ ko nasee, xam nga nañ ko defee, te yow toogoo woon ci jotaay boobu noonu, kon dañ la koy nettali. Kon yooyu yëpp ay xeetu fen la, parce que li nga dégg faneen te gisoo ko, tegoo ko sa bët, ka la ko wax mun na ba wax dëgg, mun na bañ a wax dëgg. Te bu dee fekkoon nga ko wala toogoon nga ci wala xamoon nga ci dara te sa yoon nekku ci, anam maandu fan la war a nekkoon kon ci waxtu yooyu noonu? Nit ñi nañ delluwaat seen xel, nañ delluwaat seen xel. Ana sutura? Ana lu sa yoon nekkul nga war ci maandu? Ana loo xamante ni que ne bu dee da nga bëgg mu régler, dem nga sol sa dàll wala nga jël sa téléphone dem ba ci kooku wala nga woo ko waxtaan ak moom, bu dee laayante biir rek mooy ci tax a jóg. Mais da ngay teg fang dajji wax ko partout dans le monde nga ne yow da ngay defar. Déedéet, kuy defar du doxee noonu. Kuy defar la ngay def ci suuf nga koy dox, wax ko bam jeex tàkk, te doo ci bëgg sax kenn ku ci feeñ. Saytaane nag réussir na mission yam total total. Waaw, parce que fexe na ba li ko neex ñu nekk ci, li neex Yàlla ñu sànni ko nale.
Waaw, parce que ni instant bi nit ñi moom ku ci nekk da nga jàpp sa moroom comme ennemi, comme noonu, te Yàlla daf ñu sàkkoon ngir boole ñuy nekk benn. Loolu moo taxoon Yàlla sàkk ñu. Ay góor jigéen ak ay franc-maçon rek, ay lesbienne ak yu kenn xamul yooyu ñuy détaillé noonu di ko wax noonu. Xoolal, am na lu ko gën a bon. Xam lan moo gën a bon loolu? Ñàkk a maandu. Xam lan moo gën a bon loolu? Fen. Xam lan moo gën a bon loolu? Inventé moo gën a bon yooyu. Parce que kee li muy def xëy na amaana moom ci boppam la yem. Bu doonee góor jigéen bu dee Yàllaa koy yol, parce que loolu bañoo ko, Yàlla moo ko bañ. Yàlla moo Yàlla la, moo Yàlla. Nit ki buy def loo xamante ni diggante moo Yàlla la, da nga ko mën a laaye biir la, boo ko bu déggul nga ba ko. Parce que ndegam yeneen bi la Yàlla doon manduloo naan ko lakum diinikum waliya diin, yaa santuma ak keneen. Te teewul moom bi mu ko wax, moom mi mu doon wax lakum diinikum waliya diin, teewul da ko yónni woon ci jaam ñi naan ko xam leelu waxal defal ni nangam. Kon bu demee ba mu naan ko lakum diinikum waliya diin di am fu mu koy yamloo, mais daf koy xamal que ne ko am na ci foo xam ne tamit man la engagé. Kon am na ci loo xamante ne diggante jaam bi la ak boroomam, moom bu amatul fii lu nit di conseil nit wala lu mu koy yedd digganteem ak boroomam. Yow yaay bëgg a baax baax wala nga bëgg a bon bon, ñaari yoon la, nit ki moo koy choisir boppam. Nit ñi xam ne lépp léegi, lépp jaratul sax di waaraatee ka toog ci télé di wax naan Yàlla nii nangam nangam jot. Nit ñi xam nañ lépp. Xaw ma moom amatul yëpp bisub yamal xiyaam, ndax Yàlla yónni na ñu war a yónni, ñam war a xamal boppam dëgg-dëgg, yabal na leen téere yaa ngi fi, buntu fànn xam-xam yi bëri na, xam ci def lu la neex a fi nekk wala jaar ci lu la neex, mais xam moom ñàkk a xam amatu fi, amatu fi. Kon nit ki li mu mën a wax diggante ak moroomam ci lu baax wala leneen mooy laaye ko biir ci li mu xam, ci anam ba mu gën a sellee gën a rafet. Bu ko mënul mu noppi, bu ko mënul mu noppi. Nit faaw muy doxee noonu buñ bëggee àdduna bi jag. Mais comme léegi waxukaay dafa yomb, wax yomb, waxta dara fekku la ci yomb, ñu foog ne nag maanaam nag loolu après day niil noonu. Déedéet, mais loo wax ci àdduna ëllëg yamal xiyaam di nga ko waxaat de. Loo wax ci àdduna ëllëg yamal xiyaam di nga ko waxaat. Waaw, loo def ci àdduna ëllëg yamal xiyaam di nga ko defaat. Xaalis nag laay tëjee wax ji. Xaalis moom bu baax amut. Xaalis dina naqaree dégg, mais xaalis moom bu baax amut. Waaw, xëy na kay utin bu ñaaw bi la ñuy wax wala amin bu ñaaw bi, mais xaalis nii, xaalis nii, xaalis nii, xaalis lu ñuy wax xaalis bu baax amu ci, parce que bu baaxoon du doon alalu saytaane. Mais lan ñun ñëpp mànkoo nañ, xam nañ ne alal saytaane la, parce que domaine saytaane la, dañ ko créer defar ko teg ko, mais du la Yàlla wàccee. Kon xaalis moom baaxul, xaalis moom lu bon la, baaxul. Lan moo tax ëllëg yamal xiyaam ñu ëppale alal ñooy gën a yéex ci jàll? Parce que ku ci nekk dañ lay atte sa alal jooju noonu, mbubb bi nga ci amoon ci lan nga ko ràppal, benn dërëm bu nekk juróom-ñaari fistin, fistin bu nekk ñu wax la nan nga ko amee ak ci lan nga ko dugal. Kon dalu day gën a dëggal ne xaalis moom baaxul. Donte nag boole nañ ko ci suñu dund, boole nañ ko suñu bopp, te boole googu ñu koy boole suñu bopp, boole ko suñu dund, moo tax àdduna bi mel nii mu mel tey. Bari na lu nit toog ci ruqam di ko wax, xaalis kese tax. Waaw, xaalis kese tax. Xaalis moom mooy layu bi ñuy soobantee ay xaalis moom bi mu duggee ci nit la nit wut na nit doon mala. Xaalis bi mu duggee ci nit la nit doon mala. Léegi nag nit ñi dañoo foog ne xaalis leen def nit, parce que lan mooy immeuble yu rafet yi ci am léegi, présentable nañu, set nañu, clean nañu, climatiseur yaa ngi daw, photo yi rafet yeeg, mais loolu nag moo ñu fi tardé. Loolu moo tax kenn bëggul dee, kenn bëggu fi jóge, alors que yow Yàlla da nga amoon bàkkaar tak taq bàkkaar boobu, Yàlla na demal nga raxasu, boo setee nga ñëwaat, parce que àjjana kenn du fi nekk di taq. Moo tax ñu jëlee ñu fa. Léegi ñun ñu ñëw bëggatuñu dem. Kon Yàlla nga dem àjjana, àjjana mu ne amin, Yàlla nga dee mu móolu la. Koo xëy tàgge ko sax mu ne woo kii lu ma fajaroo. Te yenent bi nee na li gën ci nit te nit bëgg ko mooy dee. Munoo dem àjjana te deewoo. Alors te nit ki àjjana la bëgg moom. Yenent bi ne ñi ëpp ci nit ñi dañuy nalaw, waaye buñ deewee la ñuy yeewu, te dee googu nanguwuñ ko. Ku la ko ñaanal sax nga foog ne sa noon la, koo tàgge mu reetaan sax nga foog ne kii respect li nga ko wax kii, alors que loolu dafa bokk ci nit ki. Kon nit ki na rafetal dig Te ñi doon dund ay 300 at, ay 200 at wala lu ko ëpp, ndegam ñoo mënoon di rafetal seen dundin ak at yu bëri yooyu. Asantuma yow mi nga xamante ne que mënoo dund 100 at yu mat. Ñun seen jamono jii nii koo fi gis mu ngi dund 100 at, wallaay azim.